Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, téléspectateur yu Leral TV, xibaaru tey li ci gën a fës dañu koy doore ak gàmmu gi ñu nar a amal suba ci alxames gi. Ñu dem ca Medina Baye nag, lu toll ci 800 takk der la ñu fa daal di yóbbu ngir lu jëm ci wàllum sécurité bi. Ñu des ba tey foofu ca Medina Baye ci gàmmu 2020 bi. Ci gàmmu ren bi atum 2020, ministère de la Fonction publique ak mairie bu Kaolack joxe nañ ay masque, gel ci këru diine yu bari yu nekk foofu ca diwaanu Kaolack ba ca Medina Baye. Joxe nañ itam lu toll ci 10 million ci suñuy koppar ngir ñu jënd ci ay nag. Leneen lu madame Mariama Sarr joxe foofu ca Kaolack bokk na ci boisson, ceeb. Jébbal na itam koppar ay kilifa diine ak itam ay taalibe. Ñu des ba tey ci gàmmu ren bi, kii di soxna Aïda Diallo nag ak Serigne Saliou Thioune, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Les Échos nag, ñoom ñaar dañu déposé woon ab demande d'autorisation ngir amal gàmmu ca Medinatul Sala. Tey jii nag la kii di préfet daal di jël dogal ni ñoom ñaar ñëpp du kenn ku ci amal yëngu-yëngu, muy Serigne Saliou Thioune di soxna Aïda Diallo. Ñii di waa armée nag, le 1er novembre la ñu woo ñii di waa zone militaire numéro 1 bu Dakar di ay recrues yu bees. Ñi xamle loolu nag di waa DIRPA, Direction de l'information et des relations publiques, ci ab communiqué bu suñu naataango yi di waa Dakar Actu jot. Ca Italie nag, benn Sénégalais bu am 29 at la ñu fa teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Vox Populi nag, liñ koy toppee di wàllum drogue. Ginnaaw bi ko police tegee loxo nag, def leen dóor ngir rek jéemoon daw. Ñu dem ca Mbëbës, lu doy waar moo fa xew. Benn chauffeur camion moo fekk benn liir ñu sànni ko fa foofu ca Mbëbës, mu nekk liir bu tooy xepp buy sooga juddu. Jamono ji nag koor ba ma nga ca hôpital Le Dantec ngir amal ab autopsie. Ca Grand Yoff nag la ñuy dem, foofu sax la ñuy jeexalee tey xibaar yi. Benn vigile mooy tëkku benn dëkkandoom ni da koy rey ginnaaw bi mu ko yónnee yàmba bu mu jëfandikoo, mu lànk, mu daal di taxaw yore ngànnaay di ko tëkku ni da koy rey. Li moo fi gënoon fës ci ay xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.